Jàpp nit ci suuf suñu luubal moom, suufam si dinaa xam man affaire yi nu mu demee.
Liiroo déclaration patrimoine.
Moom laa li moo ma tiitloo di moo daw sama yaram, moom la moo sama fi dafa rëcc. 500 millions patrimoine ci ñaata?
500 millions la.
Waaw, biñ ko xaymaa lépp patrimoine, alal ji yëpp, 500 millions. Léegi boo ko xaymaa ci Diomaye 2007 2024, combien d'années? Moo tax bu ñu nee Farba suuf see da kaa sàcc, dama naa leen yéen da ngeen ñoo yàpp. Yow 2007 nga dugg fonction publique, ñu lay fay 300 000, Macky Sall ñëw yokkal leen, ngeen di am ay 600 700 000, ngeen mën fee dajale alal ju toll nii. Alors que Farba 97 93 boobu 3 ans laa am, moom la ci la commencé xuslu di takk ndiggam Gabon, wàcc yéeg ci réew yi, di wàcc ñëw créer entreprise am, di jënd suuf, di jaay suuf. Nga ne non, man maa war a am lii, moom waru koo am. Day incohérence la, Mohamed. Parce que maanaam Pastef, maanaam booy ja ñiy jàkkaarloo ak ñoom, buñ dugg ak ñoom ci article nangam, article nangam, déedéet, deel ñëw ci li xew rek. Bu ñëwee ci mbirum sàcc, diw sàcc la, diw sàcc la, ki naan diw sàcc la, laaj ko ana sa alal. Maanaam bu ñu bëggee noppalu ci Sonko, comme ne sàcc la rek, nee ko Sonko ñaata nga yor ci alal rek, nga noppal sa bopp. Bu fi nekk naan ko sàccu ma de, xam nga sàccu ma day guddal kéel la, mooy baatu maa tey boobu ma génne, xam nga.
Loolu de xam naa ne peut-être yow yaa koy xalaat di ko wax rek, mais ñiñ joxoñ tudd leen.
Ah.
Yaakaaruma ñu am sañ-sañ boobu de.
Ah waaw, man de am naa sañ-sañ bi moom.
Waaw, yow moom mën nga am sañ-sañ bi tudd.
Ah man de pepp suuf buñ ma ko gisaloon, buñ ko tuddee, ma ne leen hé, génne leen seen suuf ba pare. Lii moom ki ko laal sama bakkan laa ci teg. Génne leen, da ngaa log ma log, nga bëgg a génne li ma lanc yow de sàqame sa lanc dafa mën a ne.
Kon ki leen di tuumaal ak kami tuumaal ñooyam.
Est-ce que kiñ tuumaal tanewu leen? Xam nga kee dañ leen dañoo tuumaal, xam nga dañ naan diw am na nangam, diw am na nangam, jaar ko ci journal yor yor. Mais kii daa bind ci loxoom moom, man Bassirou Diomaye Faye nee à Ndiaganiao am naa 200 mètres carrés nangam, Thiès am naa 200 mètres fii, am naa Sandiara 4 hectares. Oh, un hectare égal 10 000 mètres carrés, wala du mooy un hectare? 10 000 mètres carrés. Wala mooy un hectare. Nga am ci ñaata? 40 000 mètres, 43 000 mètres carrés. Loolu boo ko daggee nga këru ñaata la? Est-ce que du 180 maisons de 200 mètres carrés su ma juumut? Loolu quartier la. Loolu kay comme mu Yoof benn nit ngar daajoo ko après ne léegi damay lijjanti suufu jàmbur yi. Mais lii daw na yaram nag. Sénégal lu daw yaram a ngi fi am. 40 seetal ma ba pare këru Mermoz, Alaaji Jomaay mi gën a gën këru Mermoz, gisoo fenn fu mu ne da koo jënd nag. Gisuma ko de ci déclaration, gisuma fenn fu Jomaay ne kër gi ne Mermoz da koo jënd.
Yow moom fi mu toll nii lépp lu koy setal doo ko gis.
Ah déet, daa set, moom moo setalul boppam. Xam nga man mosuma xam ne Jomaay yor nag. Man wax dëgg Yàlla, moom moo bind ci këyit. Xam nga Sonko li tax mu suturaal boppam mooy génnewul lim am. Moo tax man su ma doon jàkkaarloo moom muy tudd sama alal, dama naan ko da ngay génne li nga am teg ci taabal yi ñu waxtaane ko.
La mu génne woon 2019 doy la.
Loolu doyuma, waajumaa doy, ndax dañoo gis le contraire. Jomaay moom kër gi mu am Mermoz, maanaam kër gi nga xam ne Mermoz wax génnewul fenn fu mu ko jënde nag. Dégg naa ci Babacar Fall mu ne dañ ko may Sonko kër gi. Léegi jaayal këru Mermoz, nga dugg ci àll bi, ñaata hectare nga ci mën a am?
Ñaata?
Teereem Mermoz boo ko jaayee, mën nga cee am 50 hectares. Ay mbuurkaat yi, jaayal këru Mermoz ak teereem Mermoz, jaay ko dem mbuurkaat, mën nga fa am 50 hectares. Farba Ngom mbuurkaat la mu fa am da koo jënd, ñañu attribué suuf sax ñoo ko jaayaat.
Yow yaay wax lii de, mais Farba Ngom ba ñu arrêté foofu ba léegi génnul wax de.
Déedéet, dama arrêté foofu, dañ ko arrêté.
Lotissement yi.
Dañ ko arrêté.
Si.
Ci li nga foog.
Si lu ñu wax.
Arrêté tuñ dara, suuf moom téyetuñ ci dara, suuf yépp a ngi jàllaañoo. Dama ne.
Information wu Abdou Nguer.
Suuf yépp a ngi jàllaañoo. BTP yi ñu arrêté woon yépp.
Pourtant barki dem rek génne nañ communiqué prolongé date bi.
Waaye BTP ñi ngi continuer dox seen liggéey, nga naan prononcé. Prononcé ba yëpp tëb na.
Lotissement wu suuf si laa daggum suuf si.
Lépp nee nañ képp ku am këyit guy wane ne yaa moom indil DSCOS. Bàyyi Mohamed, nañu bàyyi di ñu sëlëm ba filawoo yaa ngi nee nañ am na ñu fa am 4 hectares. Xaw ma syndicat impôt domaine bi la xaw ma, waaye ñun kañ la ñu ami kër? Yow suuf sa baax sépp gaa yi séddoo nañ ko di. Est-ce que xam nga ne kër yi bu dikko kër yi buñ ko taxawoon, waaye impôt domaine ci kaso bi lañ dugg, waaye patron yi bokk inspecteurs yi yëpp dañuy dem kaso. Xam nga lu tax? Kër yi amul lañ maa may. Kër yi moom bu ñu ko indi woon, est-ce que Diomaye dina mucc? Kër yi moom dañ maa may bokk ci. Damaa liggéey kay, kër yi kay maa liggéey la wax, maa liggéey maa am, waaye dañ maa may bokku ci kër yi.
Bokk ci.
Te nag li ma dégg ci déclaration Diomaye bii mooy këram gii ci Mermoz, dégguma fu mu ko jënde. Ba pare yor 4 hectares Sandiara, Thiès nga gàdd fa njaga ñaaw. Oh, suuf si kay nañ ko bàyyi mu sedd.
Jërëjëf Nguer, amoon nañu yéene ànd ak yow, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñi faral di seetaan yëpp, di leen ñaanal ci jàmm. Xam naa ne gars yi fi mu ne nii aalu nañ saaga club bi. Xam naa ne heure bi moom tàngoor nañ.
Dafa mel ni looloo la ci neex, dafa mel ni chaque jour loolu ngay chercher.
Waaw, parce que heure bi ñu nga xataraay. Maa ngi nuyu Penda Badji. Sénégal 7 daf maa invité woon, maa ngi gis gars yi xataraayu di bëgg a dugg ci suuf si. En fait te ak madame Ndiaye Sénégal 7 rafet na ni mu yore këram gi, rafet na, macha Allah. Kër gi daal bojo bojo bu fa ñëw, madame Ndiaye bëgg la amer de dégagé ko. Yow da ngay liggéey foo, yow parti politique tegu la fa, da ngay liggéey foo. Borom suppu kànje bu neex bi, réew mi moom moo fi dàq suppu kànje.
Cey ngeer Ngeer comme tàgg rek jàppal ne.
Madame Ndiaye kay réew mi moo fi dàq. Xam man gars yi sànni xeer madame Ndiaye, bu doon Pape Ngagne la ñuy sànni xeer sax garaawul, mais madame Ndiaye moom suppu kànjaam boobu tax na lu ko waaye wax mu dugg ci. Nañu bàyyi jàmbur, day liggéey, këram la yor di liggéey. Voilà, du nangu kenn ñëw fa.
Ñan ngay waxal ni?
Non, waxuma kenn. Madame Ndiaye laa jox conseil rek, këram la yor di liggéey.
Waaw, léegi doo bàyyi ba dem foofu nga jox ko conseil.
Non, fii laa koy waxe, këram la yor di liggéey.
Suñ plateau bu ko fi joxee conseil, bàyyi ba yegg foofu nga jox ko conseil.
Këram la yor di liggéey. Këram la yor di liggéey, di jigéen ju mën góor, di liggéey këram, teg ko fu leer, na liggéey jàpp njàmburam.
Lu waral wax ji?
Waaw, non, si nañu bàyyi jàmbur mu liggéey.
Waaw, lu waral sa wax ji laa?
Jigéen la, parce que gars yi dañuy harcelé wu, dañoo yàpp jigéen ñi. Ku ci yor entreprise rek ñu naan c'est que waa Pastef nii nañ may ni jàmm.
Comme kan? Kan moo ko harcelé?
Foofu laa yem. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Fouta, di nuyu waa Linguère, nu mu sax ak waa nu mu jaar naa Linguère dëkk ministre accident de la route jaar naa fa, ak di nuyu waa Moussa Bokar Thiam.
Le président de l'Assemblée nationale. deuxième personnalité de l'État.
Moussa Bokar Thiam, waa Wuro Sogi yooyu nuyu naa foofu yëpp.
Wuro Sogi waay.
Waaw, ñaanal naa ñëpp jàmm.
Kon def nga Agnam.
Def fan yi Sud bi laa bëgg a duggaat, Casamance, xool nemmeeku yooyu noonu, parce que man nag doomu dëkk bi laa.
def Linguère, def Wuro Sogi.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp daal, gërëmaat di la ñaanal yow tamit Yàlla soppi la. Di ñaanal Jomaay yoon bi mu jël Yàlla soppi ko, dëngate gi nga nekkee, jubadi gi, Yàlla soppi Jomaay tamit yoon bi mu jël mu wàcce ko.
Lan lay soppi ci man?
Wax dëgg Yàlla, yoon bii du yoon buy koom-koom, maanaam yoon buy yëkkati koom-koom jaaru ci. Yoon bi mu jaar moom day daaneel koom-koom gi. Ngir Yàlla na soppi yoon. Waaw, na soppi yoon rek te seere éto bi, koom-koom bi ñëw. Bu mu wàññi dund bi, dund jërul wàññi. Pour jeexal, ceeb ak diwlin jërul wàññi. Xam nga lu tax? Fexeel nit ñi am lu ñu ko jëndee moo gën a gaaw, parce que boo wàññee da ngay wàññiwaat. Milliards yi ñu ciy def di ko subventionné jaru ko. Fexeel Mohamed am lu mu jënde saako ceeb, desal weccet. Europe ñu gën a seer dund fuuf fuuf, ndax meew bi ngay jënd fii ay 300, ñoom dañ koy jënd des fois ba 2000, 3000, waaye am nañ lu ñu ko jënde. Ñun nañ fexe ba ceeb bu doon jar saako 40 000, ñun ñu yor suñu poche 100 000 jënd desal.
Ñu ko mën a jënd.
Loolu rek lañ war a fexe, mais ñii jaaruñu yoon wa nag. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Amoon naa mbégte janoog yow. Saa yoo toogee di ma sànni xeer ba émission boo def mu neex rek, xamal ne man ak yow ñoo jàkkaarloo. Jaajëfal nañ internet yi ñu doon seetaan ci seen Teranga. Amoon nañu mbégte ànd ak yéen ci Teranga matinal. Mamadou Sène moo nekkoon ci xarale gi, feggoog Badji ak Jamanka. Di leen dig dajee ci.